Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, ziar naa leen, di leen nuyu si ku nekk turam ak santam, di leen laaj seen jàmm, seen jàmm yaram, di leen présenter émission boo xam ni première émission la daal, muy ambiance ak di leen ko présenter sur la DPS TV, télé bu xale yëpp di wër, teg ci ambiance bu am doole fi am, bu am doole te neex te yaatu. Ku leen ko doon présenté nag mooy Serigne Saliou, ñu naan ko DJ Zal. Tey ma indi leen koo leen xam ni yàgg naa def ay kii, maanaam di wane boppam, wane na boppam Sénégal gépp, waxuma la ak Thiès, ba génn fi ba dem ba Gambie, teg ci Pape Diouf invité ko. Loolu rek résultat la. Kooku nag dama koy bàyyi mu présenté boppam, te bu feeñee di ngeen xam ni kooku toj na Thiès daal, te dama koy bàyyi mu nuyoo, wan leen moom mooy kan. Acca Lama.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp à travers ci télé bu mag bi, site bu mag bi, di nuyu sëñ Saliou mii di ko présenté. Di daloo fii nag, maa ngi daloo fii ci télé bi, sama yëf la. Ñu ciy daloo di wax daal duñ doxalee ba ci kanam, incha Allah rabbi daal. Sëñ Saliou, fii daal dina toj. Télé bi daal mooy suñu télé, te incha Allah rabbi moom leenu bëgg lépp dana ci am, incha Allah.
Waaw, loolu lu baax la, loolu lu baax la. Xam nga Lama, yow da nga doon koo xam ni ñëpp la xam ci Thiès, te su ma sañoon première émission la muy ambiance ak duma ci seeti keneen ku dul yow, ndax yow Yàlla def na ni Thiès ñëpp la xam.
Dëgg la.
Toj nga Thiès tasar, dem feneen ak feneen toj fa tasar. Keroog nga ànd ak Pape Diouf dem Gambie toj fa tasar. Kon su ma la invité, dama laa war a invité, ndax dangaa bokk ci jeune Thiès yoo xam ni dañoo raar pour nga invité leen sax ñu ñëw. Looloo tax.
Waaw, mba àdduna amul solo, te loo mën a gis ci àdduna, nit nitay garabam. Li may wax naan nit nitay garabam, waaye nit nitay posanam. Nit di mooy mën a leen boppam, maanaam ku ñeme dañ laa dee. Dara da xëyul xëy sotti. Contre naa di télé bu ndaw la, wala artiste bi laa toll, wala nangam, duma ko nangu. Yooyu dama kaa contre, parce que ki bàyyi yitteem yëpp ni yow la. Lii artiste dëkk bi bari na, waaye duñ jëlee ni première émission la, xel yëpp njottu kenn ku dul Lama Ndiaye. Loolu fierté la ci man, te damay ñaan Yàlla ni ma ngeen ma njëkk a daroo, ma daroo fii kuli artiste bu mag di yeewoo Sénégal, Yàlla ngeen ko dalee la noonu. Site bi daal dem ba abonné yi gën a yokku. Site bu mag la sax actuellement ni, mais mu gën a yokk, abonné yi gën a yokk, mbir mi daal samay lépp léegi, incha Allah rabbi, ci télé, ci site bii lay jaar, man Lama Ndiaye, incha Allah.
Loolu neex na. Lama, ma la doon laaj lan moo la dugal ci musique ak ban influence nga am ba dugg tey ci musique bañ naan Lama, Lama, Lama.
Waa, xam nga gëm Yàlla daa gën, te du lépp ne teg lu yëngu Yàlla, maanaam dafa jiitu suñu juddu. Lii ma nekk nii ba Yàlla suñu borom namm ci lii ci xew, loolu man daa jiitu sama juddu. Ñu ngi ñaanal, maa ngi ñaanal sama papa ba ca Barsak, di ñaanal sama yaay ba ca Barsak, yaara xaale leen àjjana. Waaye nag feccu mbir du neexee ndey jaa tey ca mbagg ga, te fii koo gisee ku baax ban koy tudd, ndey ja daa baax, ndey ja daa liggéey kër baayam. Waaw, ndey ju liggéey, li tax mu am solo mooy day feeñ ci milieu bi nga nekk. Amaana bi ma ciy dugg métti woon na lool, ndax sama papa xamul woon tëgg, sama yaay xamu ko, dugg ma ci famille boo xam ni xam nañ aar. Waaye nag suñ borom moom moo namm ni fii laay ciy yegg si, lii dinaa ko fi jaar. Du sama njàmbar nag, Yàlla moo ne woon lii dana ci am. Bi ma ciy dugg soba tax, ndax quartier bi ma dëkk nii la ay artistes nekk rek. Du ma gisee juy tëgg ma leen di topp. Fenn saa yi ma topp simbi yi, du ma waree jàngi topp simbi yi ak tari biir yeeg, du ma di biddante yooyu, dem ba principal xam ne kii moom damay sonal, na ñu dàq ba ma nekk si nag di góorgóorlu boobu ba léegi. Waaw, loolu daal moom lañ ci nekkee ba Yàlla suñu borom fi ñu yegg nii yeggaguñ ci kenn, ndax ñu ngi soo commencé. Ñu ngi soo commencé carrière bi. Waaw, ñu ngi siy ñaan bu Yàlla bu baax a baax ni incha Allah rabbi am nañ jot ni dinañ jël drapeau Thiès bi.
Incha Allah.
Drapeau Sénégal bi. Dinañ ko jël yóbbu ko à travers monde bi yëpp, incha Allah.
Incha Allah, loolu nga wax dëgg la, loolu nga wax dëgg la.
Ndax fecc li su neexee, ndey jaatee sa mbagg ya, te xam naa ni sa yaay tuutalu la benn yoon.
Dëgg la.
Ndax xam naa la bu baax. Mais est-ce que koñ bi nga dëkk am na fi ñoo xam ne dañuy concurrence ak yow, di la jaay yenn yi, wala ñu lay teg foo xam ne tamit tegewu fa?
Xam nga, man damay faral di wax sama jamono ji maa ngi koy bëgg a def sa son, mooy soo rombee nit mu saaga la, ñu ni diw yow lay saaga, neel waxul ak man. Su nee sa tur la tudd, neel man rek tudd ma fi noonu. Su nee yow la doomi diw ak diw Lama Njaay, doomi Samba Njaay ak Marème Sène, nee ko maa ko baal. Maanaam noonu ku koy sóoraale wala nga bëgg kaa am rek danga koy am. Man tout le temps damay wax ni aw ma noonu. Artistes yi tamit nekk Thiès, awma cee kenn xaar ma Yàlla. Mooy ku si nekk rek am na lu la Yàlla may. Waaw, koo mën a doon ci Thiès, maa ngi ci prévoilé di si nuy daam seen bu baax a baax. Ndax am na fu ma teg fu baax ba ma xam ko. Waaw, démb moo ci mujj. Lañ mujjee ànd, day taal otoom ànd ak man fu ne fu ne fu ne fu ne. Sama statut bi passé man ak moom la, tey bi ma dugal man ak moom la. Fu mu xam nit ku baax rek mu ngi fay ànd ak man di ma fa yóbbu, muy monument nag. Kon nag dooy jàppal ni daal du ma tuddee Dame Sène. Tudd naa artiste Thiès yëpp. Ndax parce que doo tuddee Dame Sène Thiès, vraiment ku ko nangoo ku ko nangul yëpp monument la. Magam bëgg ma ba ci série polygame bi Sofikaata, fu mu tuddee ñaari baat ñett ni la ma njaay. Ba ci tey la série bi di daw, mais dañ ni seen mariage bi son langal bi lañ koy defee, woo ma ne ma droit d'auteur ak nanga man leen doo leen fay dara, parce que lii ngeen may defal ni amu seen fay. Waaw, ñun daal aw maag benn xaar ma Yàlla artiste Thiès, xeebu ma kenn nag. Waaye aw maag xaar ma Yàlla benn artiste Thiès.
Dëgg la. Mais li nga mujjee wax mooy son wu làngal boobu. Son wu làngal boobu laa bëgg xam kan moo la influencé ak lan nga gis ba tax nga génne son boobu.
Waaw.
Ndax son boobu cartonné na. Ba léegi nii fi mu ne nii ma lay wax ak yow, da ngay romb xew su amee ñu koy teg, te ba mu génneeg léegi xaw na durée, mais day mel ni tey la génn.
Waaye xam nga palaasu Yàlla jaam du fa toog. Loolu moom ñun ñëpp dañ koy bàyyi xel. Mooy palaasu Yàlla, man duma toog palaasu Yàlla. Maanaam loolu fa mu yegg ak man fi ma yegg bokkul. Maanaam son bi moo gën a jar sax kax la ma njaay. Benn saa yi ma génn ci dëkk bi ñu ne ah yow yaa woy son bi. Maam fekk Yàlla moom moo programme woon ni son bi dana taal te dina am fu ma yebb. Son bi li ma ci xalaat mooy daan naa dem programme dafa yóbbu ay bongo. Mu daan gis xale bi du jugee salon, mu daan gis ñu koy lalal sëru rabal, mu daan gis muy sol yére bu weex tàll, mu daan gis muy sol kol bu weex. Mu koy xool du daagoo li ñuy njëkk a xalaat mooy lalu yaayam lay toog. Mi ngi jor kursam di wér. Léegi jublu penku. Pourquoi pas mënumaa def nii, xale bi jóge na salon, sër yére bu weex tàll, kol bu weex, ñu ngi koy lalal sëru rabal, mi ngi dukkat di ñëw toog ci lalu yaayam, bàjjam di ko wayal. Sunu doom ji ku ko jël am jabar, ndeyam dafa sëy. Maanaam bàjjanam rek mu mën a xam ni doom ji duñ ko jëlee dinañ am jabar, ndax ndeyam lam fa sëy. Ndax ku jur li la neex sëy fa la la neex, doo fa am li la neex. Waaw, maa ngi ciy lancé waale appel di wax ni sama jigéen yëpp ku ci amati jëkkër, li ma koy wayee rek, ku jurati doom na reste sa sëy ba toog fa xaar Yàlla te xam ni Yàlla dina ñëw baa mu yónni. Waaw, loolu la ñu looloo tax ñu def loolu pour yee nit ñi, xamal leen ni leen doom su ndey xëyee da ngay fexe gont. Waaw, sa yaay du xëyee da ngay fexe nga gont. Gont gi mooy fekkee góor nga, bul tox, bul naan, bul gens, bul soxla alalu jàmbur. Fekkee jigéen la, toogal sa yaay fi mu la yemloo nga yem fa. Bis dina ñëw ku soccoon ba reetaan du ree.
Dëgg la, loolu am na, loolu am na. Mais sa demu Gambie bi yow ak Pape Diouf, lan la la apporter ba nga demee Gambie?
Waaw, tey liggéey lañu xamante te topp ñu ko ci leneen lu dul liggéey. Te ci liggéey rek lañ nekk. Di ko wax sama manager bi li may faral di wax, Moussa Lo, maa ngi koy nuyu de passage ci pëccëro jigéen ak Kambel, borom groupe L'Essentiel, usine bu mag bi, dóorkatu waar bi nga xam ni social lay dox. Képp ku mu bokkal rek dimbali na la, teral na la ba ci koñ bii muy yeewoo.
Fexe na ba jeunes yi am liggéey. Maanaam moom day royukaay.
Dëgg la.
Damaa roy dani ma liggéey rek. Pape Diouf bi ñuy dajante, Yàlla daa dogal ñu dajante ci kër géeram rek.
Dëgg la.
Géer ga doom bëgg ma. Mu ne su xewlee Pape Diouf moo ko daan way. Waaye nag ren daa bëgg man ma ñëw ci.
Dëgg la.
Bin fa dajee moom it mu am cofeel. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal. Lu mu mën ren du ëllëgee Yàlla na ko mën lu ko raw.
Amiin, amiin.
Maanaam daal man li ma gën a gëm mooy sama yoon.
Dëgg la.
Góoma yoonu kenn. Mooy nu ma def ba yegg fi ma bëgg a yegg.
Dëgg la.
Li may def ba liggéeyal sama bopp, toppandoo ma kenn.
Dëgg la.
Awma benn, am na ay référence. Mais awma kenn koo xam ne damay roy ci moom pour bëgg a dem fi may dem.
Loolu.
Déedéet. Man du gaynde taxawoon. Ci sama aar bi am naa fi ci ruux.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal moom moo fi ne.
Li nga wax rafet na, li nga wax rafet na. Léegi dañuy dem seetaan sa son wu làngal bi, xool ambiance tuuti.
Kase.
Del siwaat.
Maa la ko wax.
Incha Allah.
Nan ndox.
La ma dikk na, la ma ñëw na, daaw doxalal. Sénégal yëkkati leen iPhone yi tudd ngeen ko seen na waay. Moo Sénégal yëkkati leen iPhone yi tudd ngeen ko seen na waay. Mbëggeel dafa metti ba nit ku nekk la saf. Nit ñi tey garabam waaye nit ñi tey posanam. Gumba du jiitu yatam ankay parce que bu demee bay maam mu la mu gis moo ko yéem. Ki ma bëggal sama wet kenn du ma tànnal kii may bëgg. Sama digganteeg moom lii du tey xalimaa fa jaar. Yàlla ko bindoon laata ñoo juddu fee ci aras. Moo ni taxaw di ma xas man naa ko nangu jaaral na ma doxal. Sénégal yëkkati leen iPhone ni tudd ngeen ko seen na waay. Moo Sénégal yëkkati leen iPhone ni tudd ngeen ko seen na lii. Takk nan ko, maye nan ko, waaye waxtaanee nan ko, dem nan jàkka ja, alxayri jib na, sa noon yi ruus nan, sa noon yi yaay ruus nan. Moo xale bi neewoon naa la, yow di nga lang du lang jotee waay. Neewoon naa la di nga lang du lang jotee waay. Giir wane wu ko, joolaa wane wu ko, sa néegu yaay bi nga bokk kenn wane wu ko nga bisimila ma. Xale bi kaay nga bisimila ma. Bu xale bi jóge na salon, sol yére bu weex tal la kol bu weex ña ngi koy lalal. Moo sa rub la bal, mu ngi dukkat di ñëw, toog ci lalu yaayam bàjjan di ko wayal. Moo xale bi kaay nga bisimila ma. Moo xale bi kaay nga bisimila ma. Sunu doom ji ku ko jël am jabar ndeyam dafa sëy. Moo sa séeri nee na yow a. Moo sa séeri nee na yow a. Moom su ko waxee. Moom su ko waxul. Moom siinam na ko. Dugal ko Facebook. TikTok di jooy. Ak Instagram. Moo nee na yaa koy raay. Ah, ba ginnaaw raay. Moom nee na yaa koy raay. Ah, ba ginnaaw raay. Ñam na sa samedi, ñam na sa dimanche, ñam sa guddi. Fa lëndëm a lëndëm ci biir xoolam loola la dugal. Yaay or sëba jama xaalis doo bërëm bërëm. Yaay bañ fii laa la def, fii laa la dugal. Xol bi fii laa la def, xol bi fii laa la dugal. Xol bi fii laa la def, xol bi fii laa la dugal. Yee ko or sëba jama xaalis doo bërëm bërëm. Yaay bañ. Modou Marème kaay yaay taaw. Sali borom jaxaw. Wala Mami Diallo. Cheikh Mbacke Samb kaay yow da ngaa gore. Sa barami.
Gis xam ni ku la doon defaral sa clip naxu la, naxu la, ndax defar na la clip boo xam ne tubaar fakal la, tubaar fakal la. Mais Lama, comme nu yeneen artistes yi di def nii, di dem ay Sams di ut ay label, yow xam naa ne am nga label sax, mais di dem comme Sams ni di tëgg foofu ay soirée, ay concert, yow lan moo tax doo bokk ci yooyu?
Waaye ci laa sax, waaye ci nga goo gis am na loo ci ba tax ñu ne ci nga. Maanaam tëgg yomb na, sàcc ndënd yomb na, waaye foo ko tëggee moo jafe. Maanaam boîte yi mën nga cee nekk toujours, temps en temps, mooy di tëgg di tëgg, nit yi di la wuy si. Ndax xam naa ne sama jëmm ju xeeb ji am na ñoo xam ne suñu génnee maa leen génne. Nga xam naa ne moom amuñu lu nu mën a jàpp su nee la maa xewle, seen jàmm jeex na. Waaw, man nag maa ngi ci profité di si gërëmaale samay fans ñi nga xam dañ maa bëgg te Yàlla rek tax, bëgg sama jëmm ju xeebu gii. Fu ma dem nit yi noonu lañ may soppee. Barki dem bi ma demee Kaolack noonu, ma demee Fatick noonu, Mbuur noonu, foo dem rek nit ñi dañ lay sopp te Yàlla rek tax. Loolu nag du sama jàmbaar. Maanaam boîte yi neex na, kenn wérantewu ko.
Dëgg la.
Ñëw say nit di la fa fekk neex na, kenn wérantewu ko. Waaye doo dee xale, da ngaa war a prouver ba pare.
Dëgg la.
Prouver mooy say nit mënuñoo ñëw rek nga leen wayaan wala ngay waxantu.
Dëgg la.
Mais dañu ñëwee dañ faa war a fekk musique, dañ faa war a fekk ambiance, dañ faa war a fekk qualité. Dañ leen war a yeew. Way daa war a yee. Dalaa war a yee, teg la ci ay conditions. Soo demee ba njariñ amatu ci rek, loolu du way. Maanaam daal artiste daal ñi ngi liggéey ñoom. Vraiment ñi ngi feesal boîte yi. Thiès ñëpp mi. Mais daal li may ñaan mooy gérer samay son, gérer samay vidéo ba am lu concret. Incha Allah su boobaa ku ma namm di nga ma gis, ku ma namm di nga ma gis, ndax dinaa lëj le wit incha Allah. Waaye loo gis rek li Sëñ Fall waxoon, tepp tepp gën yuréet, ndax yuréet pëng.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal lañ nekk.
Loolu moom dëgg la, ndax ku nekk sa yëfu bopp ngay ñaan Yàlla. Te dem nga tey ba ñaan nga Yàlla tey am sa yëfu bopp, ubbi sa label ak yëpp. Mais sa son bi ñu naan Langal, kan moo ko produire ak ban anam lañ ko produire?
Waaw, son bi nag, son bi moom xamoon naa dina def li ndax sonn nañ ci. Ndax doo xoolee Thiès dugal naa ko fi six fois son bi. Après ñu toog ñu xam li ma bëgg a dégg son bi dégguma ko. Li ma bëgg a dégluwaat ci son bi ma déglu ko, dégluwaat ko, ma ni lii moom faa ma fayaat ci xaalis. Yàlla dogal sa label bi may liggéeyal, waa PMP, ñu toog di ci waxtaan ba idée jot, ñu ni pourquoi pas mën nañoo xool Dakar studio. Yàlla boole ma ak benn waaye ku baax ndeysaan, muy Bril Bril Fife. Ñu xamante, ñu woo ko, expliqué ko, moom mi ne premier son bi mu jàpp ci li mu mën. Ndax artistes yëpp dañuy dugalee plus de 400 000. Mais biñ ko wooyee wax ko ko rek tak, vraiment def na ci participation bu baax a baax. Bi ma ñibbisee tak, dama vocal ni ma la ma son bi dina def dara de. Son bi dina la yóbbu fu sori.
Dëgg la.
Barke Sëñ Tuubaa. Booba xalaatuma woon ni sax son bi lii mu am nii, ndax son bi dem na ba star yépp ko sinap.
Di ko sinap, waaw.
Star boo gis rek sinap na ko.
Loolu am na.
Loolu nag mbiri Yàlla la. Waaw daal, loolu moom ñu ngi ko dugalee ci Bril mu defar ko. Après waa PMP ñoo def vidéo yi, gérer carrière bi, jàpp ci bu baax a baax daal. Fu ma yegg daal doomu aadama yi la. Ndax mënul ma sama bopp dara, xaw ma sama bopp dara tamit.
Lama, loolu nga wax dëgg la, loolu nga wax dëgg la, ndax son bi moom cartonné na. Te boo sañoon tëggaat leneen lu mel noonu, cartonné, ñëpp yëg si seen bopp. Mais Lama, tey est-ce que ku amoon xew tey woo la di nga dem?
Bu baax, bu baax sax, nit ñi laa fi nekkal de, te parce que ni ma toll nii rek laa toll.
Dëgg la.
Ndax fii lu waay mën a doon ak koo mën a doon, na nga jàpp ni bis dina ñëw nit yi kase ñoo lay jang-jangee teg la ci kuus bàmmeel.
Loolu am
Yàlla na yeex. Maanaam jëf rek moo war a rafet. Nga xam ni nitu kase nga.
Dëgg la.
Nit daa war a simple. Man bëgguma nit ku yaakaar ne sax pensaay loolu damay dal nag.
Dëgg la.
Pensaay nit danaa ma man de damaa am xew. Waaye te yow sa niveau fi nga yegg mënatuñ laa sant xew bi, mais man loolu laa contre.
Dëgg la.
Ki yor 5000 ak ki yor million laa yemale. Maanaam tiit ak bëgg laa gën a bañ.
Benn saa may ñëw ci xew, fekk fa samay nawle, donte ko man dan ma engagé leen wala ñoom ñu wut ci, dama lay bàyyi ba sa xol sedd, ba nga wut ba am. Man ma soog a def li ma fi indi. Yenn saa yi sax génn ni ma: "Yow dama laa fay sama xaalis, lu tax nangam nangam?" Man ne parce que ñun ñoo bokk yem. Te ku si nekk, billaahi wallaahi, sëñ Saliou, nit du lekk lu dul wërsëgam.
Waaw, loolu am na.
Ku si nekk, li Yàlla waxoon ba léegi dañut.
Waaw, loolu moom am na.
Suñ borom comme ni bala ngaa dee di nga doon milliardaire. Ku weddi laajal mère Binta Faye.
Waaw, loolu moom am na.
Mère Binta Faye ko waxoon dina yëg ak yow du ko gëm.
Du ko gëm de.
Waaw, kon nag Waaw, loolu moom man moom ku ma soxla, damaa libre ni beau jour.
Loolu am na. Dëgg la.
Sama téléphone du fay.
Loolu am na.
Sama bopp du may tëdd. Sama téléphone sama wet bopp laa koy teg.
Dëgg la.
Aw ma xaar ma Yàlla ak nit. Maa ngi jégalu nag di ko lancé waale ci WhatsApp bi. Xam nga WhatsApp pensaay message day bareendoo bareendoo goo xam ne maanaam doo mën a tontu.
Dëgg la.
Waaye samay appel moom, ku ma soxla, aw ma damay nelaw, xawma loolu. Te ñaanuma Yàlla bis ñëw mukk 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 Yàlla am cër bu ma jox ci àdduna fii may jaay nit ñi rëy.
Dëgg
Su naree am moom, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu succès egsi, waaw.
Mais Lama, man damay dox, damay dem ci yenn xew paren saay di dégg sa son langal bi, yeneen artiste di ko fa way. Artistes yooyu ñoom, lan moo tax tey ñu jël sa son bi rek aakimoo ko?
Sag la.
Foñe ko ni duñ ko bokk ak kenn.
Sag la, sag la. Gis naa ci ñu baree bari star yi ni tudd ci télé bi yëpp, gis naa ñu toogaa ci télé bi di ko way.
Dëgg la.
Sag la, maanaam sag paasewul nga xalaat sa xalaat, tëdd nelaw, muy première son boo def, ni di gis ko, bëgg ko ba artiste yi comme yow njëkk laa def musique, gis ko di ko waxaat. Loolu moom sag la.
Waaw, loolu am.
Loolu ku ci duma ci balaame kenn.
Dëgg la.
Su ma génne woon tey suba gis beneen artiste di ko def, di ko wax, incha Allah sama xol da ciy sedd.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye duma ci mer mukk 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 mukk. Maa ngi leen di ñaanal ku si nekk si son boobu ak sa yëfi bopp, loo ci war a am rek, Yàlla na la ko Yàlla may.
Amiin.
Waaw, loolu daal moom mooy kii.
Amiin, amiin. Mais Lama, fi mu ne lan ngay waajal sa fans yi ak sa am di jàmm yi? Est-ce que yaa ngi leen di waajal loo xam ne tamit bu génnee dina raw bële?
Lu pata.
Ah.
Waaw, ñu ngi waaj loo xam ne incha Allah du ci Yàlla àndee, bëgg nañ balaa le 11 mars, dîner de gala bi, loolu génn. Ñu ngi waaj loo xam ne daal lu bakkane, lu saf te neex te bakkane.
Man gëm naa loolu.
Nañ bàyyi loolu, xam ne incha Allah le dîner de gala bi may waaj le 11 mars la, dinaa ci ànd ak télé bi.
11 mars, incha Allah.
Lépp lu ñuy def rek ak télé bi lañ koy àndal, mais daal nanu waaj le 11 mars.
11 mars.
Artiste Thiès yi daal moom osé nañu, waaye ko capot baa ngi.
Waaw, loolu am na.
Maanaam lu musta am Thiès, un artiste génn ci milieu public, Baas fa, tant fa, woote ay ndiram, def di dîner de gala, mi ngi soog a am Thiès.
Dëgg la. Waaw, loolu moom gisaguma ko.
Te wax na xamal naa la leen ne le 11 incha Allah dëkk bi dina mel ni téléphone tarajun waaye.
Kon ñu waaj.
dëkk bi Dëkk bi dana métti de, dina métti, dana yàgg incha Allah.
Loolu man damay gënal.
Waaw.
Damay gënal ndax ñu ni Lama Ndiaye aaye. Artistes yeeg ñëpp ñëw.
Waaw.
Nara defar ba mu baax. Ñi indaale ay marakis. Tumbal bu dem fële. Loolu dara du ko fay.
Loolu kay ku ko fekk di nga fekk lu neex, maanaam dana am ambiance.
Dëgg la.
Dina bari way. Dana bari fecc.
Dëgg la.
Man daal stress. Six battant la ma ko la bay waxee woon. Ni ma sunu six battant ya. Sunu six battant stress yi ñu fi indi woon yëpp yóbbu nga ko. Waaye ku ñëw stress boo fa indi si kàttanu Yàlla, doo ñibbi doo topp.
Dëgg la.
Ndax dinañ fo, dinañ ree, dinañ ambiance, dinañ lekk, dinañ naan. Waaw, du Yàlla defee jàmm daal, Yàlla dee wopp saytaan randu, Yàlla la fa ñu cat.
Dëgg la.
Su boobaa incha Allah rabbi ku ñëw ci bis ba, ku ko fekkee di nga fekk lu neex te baqane.
Dëgg la.
Maa la ko wax.
Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Incha Allah.
Ba ñu fekkee ko ñun ñëpp.
Incha Allah.
Su boobaa ngay xam ne lépp dëgg la.
Incha Allah.
Teg ci dañuy teew.
Incha Allah.
Defar ba mu baax.
Waaw.
Incha Allah rabbi.
Télé bee koy am accompagner.
Incha Allah rabbi.
Ba jour ba ci événement bi.
Amul benn problème.
Ñu nag télé bi lay doon. Incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Du neexee Yàlla.
Mais Lama, sa deuxième son ban tur la joxe ak nu mu mel ci yow?
Waaw, deuxième son bi dañoo toog rek ba si yàgg ni pourquoi pas mën nañoo def deuxième son, def clip, ñu génne ko. Son bi Happiness la tudd.
Bu leen kenn fatt, gaañi xàppi leen, bakkan jàmm la bëgg, gaañi xàppi leen, mer maîtriser, kontaan, continuer. Waaw, am nga àdduna doo ci nekkee da ngay jege àdduna, sori alaaxira.
Dëgg la.
Maanaam fii looy ñoddi wala bala ngaa dudd dara day fekk nga am ca dara.
Waaw, loolu am na.
Àdduna doo ci amul dara doo ko dëdd. Waaye li Thione Seck doon wax rek naan bàyyi leen ñuy àdduna amul solo, am na solo, ndax passeport aju texe ci àdduna lañ koy liggéeyee. Wax na dëgg, maanaam àdduna ci nga mën a liggéeyee li lay yóbbu àjjana.
Dëgg la.
Waaw, kon nag yàlla na yeex, waaye daal nañu xam ne daal happiness laa woote woon, ambiance, kaf ak ree. Clip bi gis na ko, clip bi toj na dëkk bi.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi waaj troisième son bi ci kàttanu suñu borom. Troisième son bi dina muur ñaari son yi fi jaar.
Mbaadu.
Incha Allah.
Ndax man deuxième son bi damay romb xale yi. Xale yi sax su ma leen rombee seen fo yooyu ñuy fo.
Dañ koy way mari mari Madeleine bi, ceebu jën olof, maafe bambara, lasit pël, ataaya naar bu ndaw, jigéen balaa baax day fóot di weer di bale di togg, astafurlaa doomi sëriñ laa, loolu karatéka, loolu xale yi di ko foye.
Dama koy dégg.
Waaw, yooyu xale yi dañ koy foye te Sénégal doo ñëwee ci dëkk ñëpp def taat neen.
Jar.
Da ngay def taat neen.
Ànd ak ñoom.
Maanaam ambiance moo fi am, foog ree.
Loolu.
Man nag loolu laa indi, xawma leneen.
Loolu am na.
Waaw.
Xam nga nit moom doo ko xamee ci ambiance sax, jékki-jékki gis ko muy indi leneen. Yow sa wàllu bopp da ngay jaaxle.
Ma leneen du ma ustaas, duñ ustaas, dañuy waxante dëgg.
Dëgg la.
Maanaam si àdduna doo fi nekkee, duñ ustaas, duñ xut bu samaan, duñ dara.
Dëgg la. Waaw.
Ñun daal xam na ni daal yar nañ fu ñu war a yare. Waaw, lépp nag lu ñu waaye mën a def sax xam nañ ko.
Dëgg la.
Man daal benn problème daal man laa am sama àdduna, te du ma sañoon képp kuy dox ci àdduna na nga ko bàyyi suuf.
Dëgg la.
Ndax waxkat bi dafa waxoon ne fàtte dee ko bon. Fàtte dee mooy tax nit fuuy wala réew wala beew.
Dëgg la.
Koo gis muy dem amal na la njariñ.
Loolu am na.
Maanaam dunu yàlla nañu Yàlla dimbali ba télé bi ni ñu ñëwee nii, koo soxla woon tey mun la damay nelaw.
Amiin.
Yàlla nañ dem ba soxla noonu télé bi. Te télé bi du ko ñëpp soxlaa, yàlla bu télé bi jafe.
Amiin, amiin.
Li ci am importance mooy nañ bàyyi fay téléphone yi, nañ bàyyi jafe-jafe, nañ bàyyi lépp.
Dëgg la.
Maanaam nañu xam ne ay doomu aadama kese lañu. Waaw, doomu aadama gënu doomu aadama.
Loolu am.
Fii lu fi waay yor, milliard lu fi waay yor, suñ borom la ko jox.
Waaw, loolu moom am na.
Te su ko namee doo fanaan.
Jarul wax.
Waaw.
Loolu am na.
Milliard jëndul dee.
Loolu moom am na.
Waaw.
Li nga xam.
Waaw.
Léegi dañuy daw seetaani happiness boobu. Ñëwaat.
Ay.
Jeex na dañuy bége, bu xasee jeex jeex na dañuy bége, bu xasee jeex jeex na dañuy bége. El life bi darul ku mer sa bopp dañuy bége. Eh mer maîtrisé, kontaan, continuer. Happiness bu leen kenn fat, gaañi xàppi leen happiness, bakkan jàmm la bëgg, gaañi xàppi leen happiness. Happiness, bakkan jàmm la bëgg, gaañi xàppi leen happiness, bu leen kenn fat, la vie est belle boy, happiness. Xale bi dafa sañse te ci sulwiise, dagg boppam teg si jongama. Yow bu la neexee maa lay woyal waay, yow bu la neexee ma lay feccal waay. Moom def na door, kii def na saaga, man su ma ko waxee bëggee naa ko nu ne. Déggal fii sa loxo, yow fii sa loxo, déggal fii sa loxo, di ko ci batar, di ko ci batar. Arrête de faire genre, no conneries. Eh boy, arrête de faire genre, no conneries. Moom def na door, kii def na saaga, man su ma ko waxee bëggee naa ko nu ne. Déggal fii sa loxo, yow fii sa loxo, déggal fii sa loxo, di ko ci batar, di ko ci batar. Arrête de faire genre, no conneries. Eh boy, arrête de faire genre, no conneries. Lu bees a bees Jigéen balaa baax day foo di weer ak sa furla doomi sëriñ la karatéka yaa ngi may gaañ ci yaxum dikk yaxum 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 dikk ayo ay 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 yaxum dikk. Laa mara jaay dikk na moo lay fay demal nga toog. Mari mari man leen mari mari man leen ceebu jën olof maa fiyee bambara yaa ngi may gaañ ci yaxum dikk yaxum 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 dikk ay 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 yaxum dikk. Ayo yaa ngi may gaañ ci yaxum dikk yaxum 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 dikk ay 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 yaxum dikk.
Gis nañ clip bi, gis nañ clip bi, clip bi rafet na, macha Allah, am na ambiance. Te xam naa ne lu ñuy seet ci clip yëpp a ngi ci. Neex na trop trop trop. Te dañuy ñaan Yàlla lu gën a neex li gën koo am.
Incha Allah, incha Allah.
Te xam naa ne di nga ko am.
Incha Allah.
Ndax ku disponible nga.
Incha Allah.
Ku disponible nga, ndax mënoon naa laa wax nga ne ma déedéet. Lan moo tax ma wax la rek nga ne ma acca ñu dem?
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek, sëñ Saliou. Wax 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 waxaat nag du bari wax, waaye tey jii fii ku fi jafe-jafelu xam ay mbay doo fi jafe-jafelu. Maanaam man pensaay sax ñu ne ma doo sonn. Man danaa dem ci xew sax pensaay xam ne man dama sonn, xam naa ne sonn naa, man coono sonn na ma, waaye du ma bëgg ki may juyal xam ko, du ma bëgg woon ko, du ma bëgg dara, parce que sama liggéey la, lii laa yaakaar. Su ma joxee yaay moom la, su ma joxee baay moom la, su ma teddee moom la, su ma toroxee moom la. Maanaam daal du ma ci dem fu ma wowul. Koo mën a doon yore le milliard xewleel, su ma fa wowul fay ñu ma fa, du ma fa teg sama tànk. Te damay sañoon, du may ñaan nit ñi, samay mbokk artiste, li may ni ñaan mooy ku si nekk yaa ngi gérer sa liggéey. Mécanicien bi du xëyee danaan Yàlla maa ngi dem palaasam. Tôlier bi du xëyee danaan Yàlla maa ngi xëy palaasam. Jaay ko si déem bi ñëpp ku ci xëy da nga naan Yàlla maa ngi. Kon nag damay ñaan sama mbokk artiste yi mooy ku ci xëy na nga ne Yàlla maa ngi rek toog xaar, ndax nag Yàlla dina ñëw baa mu yónnee. Gémmañ gu Yàlla xar dana ci def pepp. Waaye dem di taxawaal ci xewi jàmbur yi, wala fu la woo nga dem, fu la woowul nga dem.
Dëgg la.
Vraiment dingaruma ko koy def. Waaye du ma sañoon sama mbokk artistes yi ñu bàyyi ko.
Dëgg la.
Ndax géer waru ñoo yab.
Waaw, loolu am na.
Waaw, man du ma demee ci nit, damaa bëgg du waxee mu wax. Benn saa damay dal nga dem kër jàmbur, ñu ni waaye ku la fi woo. Su boobaa dama naan la diw mii moo woo, moo fay xaalisam, moo woo téléphone. Te du ma séewul damay fay. Waaw nag loolu nag ci liggéey boobu laa nekk, nekk ma ci leneen. Waaw, disponibilité bi daal moom kër gi awma ci saal xaar ba Yàlla. Ndax sëñ Saliou, te tax ma teel a sax ni sama lépp dama koy def suñu kër. Bëgguma luye ji, bëgguma wuti appartement, bëgguma génn suñu kër ni non star laa rek naa génn suñu kër. Déedéet, damay jël li ma soxla lépp ma def ko suñu kër. Li am ci appartement yëpp ma def ko ci sama bopp. Ba ëllëg ku ma soxla fekk ma suñu kër doo ma yeb.
Loolu am na.
Lu ma am bokk ak suñu waa kër. Ndax bàyyi nekkut fi, yaay nekkut fi.
Dëgg la.
Te ñooñu gën foofu ña nga dem. Te bis dina ñëw ci kàttanu suñu borom.
Dëgg la.
Loolu moom kulaal la.
Waaw, loolu moom
mooy bis dina ñëw ñu wuy ji suñu borom.
Loolu am na.
Te duñ tëddee ci biir bàmmeel, suñuy jëf rek moo nu fa mën a fekk.
Loolu am na.
Kon nag Yàlla nu Yàlla jàppale, dimbali ñu ci kàttanam ba naal bii ñu am Yàlla yeggaleel ñu ko.
Amiin. Loolu am na.
Amoon nañu yéene teral ndey, amoon nañu yéene teral baay, waaye suñu borom moom kenn du tut xëccoog moom.
Loolu am na.
Suñu taaw bi ci kër gi Modou Marème ak ba ci njaga mi ci gën a tuuti. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla teg ci ñoom loxo, defal leen barke.
Amiin. Amiin.
Waaw.
Amiin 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 amiin. Li nga wax lu baax la, ndax nit ku nekk say waajur nga am, te boo sañoon say waajur duñu dem fenn, dañuy toog ci sa wet di la jàppale. Loo joxoñ ni ñoom, loo dagg ni ñoom, wante tey Yàlla weddi, te Yàlla moom kenn du xëcc ak moom. Luñ naan kullu nafsin zaa'iqatul mawti, loolu la rek.
Mais léppay baax bu neexee suñu borom. Lama, est-ce que pare nga pour duo artistes yu mag yi?
Waaw, loolu mi ngi ñëw. Xam nga benn lam du yëngu. Yow sama lam bi nii mënut a yëngu. Maanaam ku ñime dañ laa dee rek. Li ma la wax léegi mooy, waaye nag garab ci kaw lay fekkante. Incha Allah rabbi, yoon bi nag dina métti.
Dëgg la.
Ndax jaar nañ ci, xam nañ ne métti na. Ñii dinañ la bëgg, ñii dinañ la bañ, ñii dinañ indi jalousie, ñii dinañ soxor, ñii dinañ la galgal. Di nga tollu moment boo xam ne ngay soxla yegg fenn fi, am ñu la ci war a jàppale, mais Yàlla moo la ciy natt. Maanaam xam nga ñooñu Yàlla mënoon na la boole ñoom tak ni ma di Yàlla def nii, boole ma artiste actuellement ni, boole ma artiste mag yi, boole ma ko animateur yu mag yi, ku ma ci soxla yëkkati sama téléphone woo la. Jafe woon na ma ay jamono, waaye mi ngi ñëw par nànk nànk nànk. Kon nag xam na ni fii ci ay kanam artiste yu mag yi am nañu yéene diw ak ñoom. Xam na ni incha Allah rabbi Yàlla dina ko def, waaye liggéey rek mënu ko mën a yóbbu. Maanaam lu dul liggéey moom, oo ma ci soxla, oo ma ci yàq. Maanaam suñuy xamante, man ak ñoom ci liggéey la ñuy xamante. Te bis du ñëw mukk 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 ma topp ci benn ginnaaw artiste bu mag ngir bëgg dafa yow diwoo. Maanaam kay dama lay ñaan, doo defee baax, soo deful ma nekk sama liggéey. Ndax dal na waale ci ay kon su ma juumut, waxi jàmbur la sax. Waaye bi mu ko soxlaa mu bañ, Yàlla dogal na dem nañ ba mu waree diw ak moom am na. Waaw, bi mu waree diw ak Chris Brown am na. Te booba kenn xalaatu ko.
Waaw, kenn xalaatu ko.
Ay jamono ci ginnaaw kenn xalaatu ko, waaye daa ñëw pour rek am fitam.
Dëgg la.
Waaw, kon nag jooju fit moom mi ngi ci ñun.
Dëgg la, loolu am na, loolu am na. Kon yow daal pare nga, ku la woo daal nga wuy ji ko.
Waaw.
Pare nga loolu.
Waaw, amu ci.
Yàlla baax na, Yàlla da koy def. Ndax car macha Allah, mën nga li ngay def. Te mën li ngay def rek a wóor.
Dëgg la.
Teg ci am fit bi. Te xam naa ne ku am fit bi nga.
Naa la ko wax.
Te incha Allahu rabbi, j'espère gëm-gëm la. Di nga fa egg. Di nga fa egg. Léppay baax incha Allah.
Waaw, dana baax.
Léppay baax.
Borom karaw gu ñuul daa ñàkku dara, Sëñ Saaliw. Maanaam su la Yàlla joxee ci karaw gu ñuul, Da ngaa war a gëm Yàlla rek.
Dëgg la.
Gëm Yàlla mooy li gën moom ci jaam. Gëm Yàlla, borom karaw gu ñuul ñàkku dara. Te ci aar bii nu nekk nii, amuñu ci xel ñaar ni ay duñ ci avancé wala nangam a nangam.
Dëgg la.
Teguñu ko fenn nag, dañ kaa teg ni Yàlla mooy maye.
Dëgg la.
Duñu Yàlla maye gudd fan ak wér. Nii ma la joxee sama loxo bii, bis dina ñëw ñu toogaat ci yeneeni anam. Du nekk Sénégal incha Allah, mooy mu nekk ci yeneen anam yoo xam ni dinaa la waxaat ne la Sëñ Saliou, gis nga la ma la waxoon, suñ borom sottal na ko.
Loolu am na.
Mooy maanaam Yàlla kese moo koy may, te gëm naa ni bisa ngi ñëw léegi léegi ci kanam incha Allah rabbi, niveau bi ñu nekk bu ko raw fekk suñu.
Loolu am na.
Waaw, incha Allah.
Te Yàlla da koy def. Gëm-gëm rek a wóor, ndax affaire yi boo gëmee rek am li nga bëgg. Boo gëmee rek am li nga bëgg, ndax gis nañ fi artistes yu mag yi fi nekk tey. Mais loolu lépp day ñëw, day ñëw incha Allah. Mais ñu la doon laaj sa dernier mot.
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, di wax jërëjëf Sëñ Tuubaa rek, di ñaanal sama yaay fee mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii ci barke Sëñ Tuubaa. Lépp coono bu mu dajoon ci njaboot rek, Yàlla na ko Yàlla rusee ci barke Sëriñ Saliou. Di ñaanal sama papa fu mu tëdd moom it, suuf ay ci kawam. Di ñaanal sunu taawu kër bi Modou Marème, di ko ñaanal yan bi oyof lool ak rakkam yi mu bokkal ci Xaalim Njaay, Fallou Njaay, Pa Maguette, Pa Ibrahima, ma yaa jee kulim juum, ñoom ñëpp Yàlla teg ci loxo. Ñu ñaan Yàlla dëkk bi ñu dëkk muy Thiès, Yàlla def fi jàmm. Ñaanal leen télé bi, suñ borom ful ko. Yàlla am na ko, Yàlla mën na ko, du dara ci moom, li mu yor du xaaj du jeex. Yàlla fulal leen télé bi. Yow it Sëñ Saliou, Yàlla yokku la, yokku sunu caméraman bi nga xam ne yàqu ci dara, mu Yàlla ful ko. Di ñaanal Thiès gépp, ñu waaj incha Allah le 11 mars. Le 11 mars doomu Thiès a xewle, ñu ngi ci woo ñëpp. Képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo ci dëkk bi, ñu ngi la ciy woo. Di ñaanal Moussa Lo, sama papa, sama xarit, koo xam ne kenn la ci man, maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, may ko may ko ay dooma ak ku ko yaakaar. Gërëm nañ daal waa Thiès ak waa àdduna, jërëjëf.
Loolu lu baax la, loolu lu baax la. Ñoo ngi leen di sant, di leen ziar, di leen nuyuwaat ci ku nekk turam ak santam. DJ Zal moo leen doon présenté émission ambiance ak première émission. Xaar leen ni ñu ñëw, ndax am na yeneen yu ko gën a xumb, gën koo neex, ñoo ngi ci yoon bi di ñëw.